Mbokku internet Yegle TV di am saa su ne contenté di leen ànd ak yéen seen émission bi leen di wax feeñ. Tey nag ñu génn ñëw fii ci marché bi pour waxtaan ak population bi, laaj leen seen xalaat, naka la ñu gisee démission bi nga xamante ne Kouthia génn na ko Télévision Futurs Médias durant 10 ans yi nga xamante ne moom la fa def, naka la ko population bi gisee.
Waaw, maa ngi lay fay.
Fii moom mooy ban marché?
Mooy marché Tilène.
Noo tudd?
Moustapha Camara.
Moustapha, naka nga gisee génn Kouthia ci Télévision Futurs Médias?
Moom gis naa émission bi, moom lu gars yi di wax, moom lu mu wax tamit aussi aayul, ah, parce que weer koor gi nga toog teg sa cheveux xees la wextal, toog du wax ak yeneen oustaz yi, di wax yeneen kaay itam aussi, loolu moom rafetlu ma ko. Pays musulman la te dafa nekk plein lu mu waxee loolu, plein weer koor la ko waxee. Bon, mu xëyu bàyyi gars yi da ko critiquer à son façon te waxul dara lu aay, gaarawaarul kenn, tuddul kenn, dafa wax loo xam ne loolu mooy réalité bi. Bon, moom dem na nag, sentir na boppam, bàyyi na, dañ koy ñaanal lu mu bëgg, yal na koy la jàppale sool, parce que moom TFM tamit am lu mu fa def lu bari, am na loo xam ne def na ko fa lu bari. Bon, nit ñi tamit aussi ku nekk sa gis-gis la, mais man gisuma si loo xam ne aussi lu ñaaw la, gisuma si dara lu ñaaw, parce que wax dëgg Yàlla tamit nag lu mu wax tamit nag, boo xoolee ba xool tamit dafa am mënoo toog weer koor ñëpp weer nga xeesal weex tal teg sa cheveux di wax yeneen wax yi tam aussi, ñeneen ustaas yi toog ko tamit aussi nag, moom mu xëy wax loo xam ne aussi lu ñu gis tam dëgg la. Loolu tamit laa ko gisee quoi, gis ma leneen loo xam lu ñaaw.
Est-ce que loolu jar na fasal kanam?
Ah bon, ku nekk sa gis-gis la. Gars yi tamit aussi moom bu dee gis nañ loo xam ne aussi moom dafa leen xaw a laal tamit nag, bon, ñoom ñoo xam loolu, mais gis ma si leen loo xam lu aay, wax dëgg Yàlla.
Yan conseil nga koy jox?
Bon, lu mu conseil mu koy jox moom, nit ñi bëgg nañ ko si liggéeyam, dañ koy ñaanal rek mu prudent, xam ne aussi bon adduna moo mel noonu, da ngay nekk si benn affaire dem dem ba bis, ah, Yàlla tam dogal na fii la tàqaloo war a am, tàqaloo nañ garaaw, ñu ñaanal ko rek lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla jàppale, parce que Yàlla na bégal ñu bari. Da ngay toog si daan Kouthia nga met nga ree. Weer koor gam aussi daana def loo xam ne aussi daana jàppale ñu borom kër yi bari si façon bu ñuy mu muy waxee, lu muy joué ak chérim bi tamit aussi kontaan nañ si trop daal. Man gis ma si leen lu aay quoi.
Tey jii bu ñu ko woowaatoon, lan ban conseil nga koy jox? Mu dellu bañ a topp xolam wala mu dem seeti leneen?
Bu dee man la, man mii, mu dem seeti leneen daal, parce que doomu aadama tamit nag da ngay ñaan commencé lu ndaw yéeg ba beneen niveau. Man la ma koy ñaanal mu dem créer yëfam, am beneen niveau tamit aussi, loolu laa koy ñaan, parce que boo xoolee gis nañ fi Boubs créer na yëfam, am na feneen, am na benn niveau boo xam ne tam am na ko tey, ak ñeneen ak ñeneen. Ah, Ahmed Aïdara ngi nii, barki dem ñaa mu ngoon fee beneen télé, léegi créé na bu yëf boppam. Dañ koy ñaanal tamit ne Kouthia Yàlla na am lu raw loolu. Loolu laa koy ñaanal, awma leneen lu ma si gis loo xam lu ñaaw tamit daal.
Waaw, Kouthia, émission boobu seetaan naa ko, maanaam lu mu si njëkk a wax aayul man pour man quoi, tax bu waxoon si TFM rek nga mën a wax, waaye télé yëpp la wax. Te dëgg la, oustaz suñu borom moo ko wax ci alxuraan, dëgg la, nit ki nga def ko laaya biir am na solo, waaye tamit ngay laaya biir loo xam si te ña ngay laaya biir ña nga def lu araam. Kouthia si loolu la wax. Comme tey émission boobu man seetaan naa ko, ña fa newoon ñii da ay mees sañ yor, te lislam bu waxul bëggul mees. Yaa ngi dégg, loo xam si dañuy def loo xam seen diine mooy leen. Kouthia si loolu la wax, mu ni exemple nit ki oustaz yi ak seen morom oustazam, maanaam surtout weeru koor Ramadan, xam ne weeru koor mooy weer wu gën ci weer yi. Yaa ngi dégg, nga ni te surtout TFM télé bu mag la, ñëpp koy siifur. Yaa ngi dégg, te soxna ya fa yañ fa invité dañuy def lu leen neex, dañuy sol lu leen neex, naam dañuy wax wax ju rafet quoi, waaye seen comportement du teggin si kilifa yi di ko seetaan. Kouthia si yooyu la waxee. Xëy nag lu ñaan ñoom gis nañ seen bopp, Kouthia nag waxul kenn, ñoom ñoo si gis seen bopp.
Est-ce que loolu jar na dàq?
Non, Kouthia kenn daaxu, kenn daaxu. Tax Kouthia nee na dafa xëy, man seera dafa xëy am ñoo xam si dañ naan da daan cinéma ak ñoom, comme tey jii ku mel ne Pape Cheikh Diallo moo Kouthia dañ naan cinéma ak yooyu. Léegi Kouthia xëy na lañ daan def si moom defatuñ ko, mu xalaat tamit xëy na loolu mu wax tamit moo waral loolu. Waaw, loolu la quoi, loolu laa gis. Waaye xëy na Kouthia moom kenn daaxu ko. Waaw, tax TFM moom dëgg la, télé bu ñëpp seetaan la, waaye moom moo démissionné. Waaw, moo waaye kenn daaxu.
Est-ce que loolu jaroon na tamit ñoom ñu koy xatal di ko bundu xatalee noonu?
Non, xam nga man lu ma yaakaar moom kenn xatalu ko, dafaa gisatul boppam wala intérêt am gisatu ko fa, loolu laa yaakaar. Waaye lam wax tamit bu dee ñoom waa TFM dañ ko see dàq, loolu tamit loolu dafa wax, waxul TFM rek, télé yëpp la wax. Waaw, te bu jot liw tamit yaakaar naa lu mel ne directeur bu am na, directeur bi am na, directeur bu TFM am na fulla. Yaa ngi dégg, bu yoon day toog carrément ni carrément dimi, waaye Kouthia kenn bindul ko démissionné, moom moo démissionné boppam. Waaw, te Kouthia et puis tamit ma wax leen lenn, dafa suyee TFM rôle bu am solo, tax bu fekkee yéen ngi fàttalu temps yam yoree table bi di wër, loolu bokk na si lu lancé TFM. Waaw, comme TFM te liggéeyal na Kouthia, waaye Kouthia tamit liggéeyal na TFM. Waaw, loolu laa am suñu wax.
Léegi yow, lan ngay wax waa TFM ba Kouthia mën a ñëwaat?
Waaw, xam nga bu dee wërsëgam fa la nekk, te tamit Yàlla mooy wërsëgu doomu aadama. Waaye lu ma yaakaar, xam naa ñun sénégalais, fu ñu gis suñ bopp, suñ intérêt nekk fa, duñ fa gaaw a jógee. Yaakaar naa xëy na intérêt moo fa nekkatul rek man quoi, loolu laa yaakaar. Dafaa gisatul boppam, wala mu am lu ko metti, mu am lu ko metti waxu ko. Waaye nit boo amee loola metti, da ngay woote wax la la metti, nit ñi xam sa jàngoro, voilà.
Waaw, génn bi neexuñu, neex nañu. Li tax mu neex ñu mooy xëy na moom condition yañ ko yore woon, xëy na dañ ko joxul gëddaam ci sama gis-gis man. Bu fekkee ñàkk a neex gi mooy ñoom ci gi am na ñu bëri ñu fay jaar di jàll, mais bu Kouthia moom mu ñu gën a marqué, ndaxte daa nañ ko déglu bi mu nekkee ci rajo bi, émission am daawuñu raw, même yeneen conditions yi lépp lu muy liggéey ci rajo bi tam, te xam naa bari na fu mu yóbbu rajo bi foo xam ne si ne nit ñi mënoon nañ koo jox gën a jox gëddaam daal pour mu ñu gën ko mën a bàyyi foofu. Waaw, loolu daal lañ xalaatoon. Aduna nag moom nii la, nit ki moom tey nga nekk fii, ëllëg nga nekk fee. Yàlla na ko Yàlla defal fu mu mën a jëm daal, ñoo ngi ci ginnaawam. Waaw, Yàlla defal ko ay ndam yu rëy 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 ba bu mu am lenn lu muy rëccu nag, na xool ci kanamam rek te bañ a xool ci ginnaawam. Loolu lañ gisee aduna. Aduna moom ànd ak tàqalikoo. Yàlla tàqalikoo bi itam mu nekk loo xam ne si ne moom du am benn trace ci ginnaawam daal, loo xam ne si ne dañ ko koy sikkee wala dañ ko koy wàññile wala dañ ko koy tuutale. Mais gisaguñ ko daal mu wane ko, gisaguñ dara lu mu tuutal moom, loo xam ne si def na ko nga xam ne mën nañ cee dëgg baaram ne lii dañ ko ciy xeeb. Wax dëgg Yàlla, man gisuma ko. Man dama ko daan jokkoo ak moom, dama ko daan woo émission yi mu daan def RFM ci koor gi, man dama ko daan woo booba ñaatam ba mu ngi nekk fële Khombole. Man daanaa ko woo téléphone di ko wax ne ko may ma ñaatam, may ma ñaatam, ñu ciy waxtaan loon di pose ay questions. Mais daal gisuma ci ngaañ daal. Yàlla daal fa mu jëm daal, Yàlla na ko gën a fi mu jógee daal. Waaw, bu mënee dellusi it, waaw, nit moom bëgg-bëggam rek la xam. Fii lañ ko miine xëy na, mais mën na nekk feneen mu gën a évoluer, mën na nekk feneen mu gën a jóg. Ñoo ngi ci ginnaawam daal.
Moom mu ngi naan lu nekk la defal télé bi, télévision Futurs Médias moom, mais dafa mel ni ñoom delloowuñu ko àqam yi nga xamante ne moom la fa doon def.
Waaw, delloo nañ ko àqam wala delloowuñ ko àqam, loolu moom la mu dund foofu la. Ñun dem gi mu demoon foofu sax, ñun neexuñu woon di auditeurs yi bëri newoon di déglu rajo bi. Bi mu demee foofu, ndaxte émission yi bëri dañ koy perte temps bi mu koy def. Da ngay mën a monter sa écouteur, toog fii déglu li ngay déglu ci moom. Boo amee sa crédit, même bu dee 2000 francs, mën nga def benn 2 minutes nga jot ko wax deux ba 2 mois, 3 mois, nga coupé bàyyi ko mu jàll continuer émission. Yooyu yëpp bi mu demee fii amatuñ ko woon. Waaw, bi mu demee fii amatuñ ko woon. Mooy li ma la wax sànq rek, la mu fay daj. Xëy na li mu yëkkatee rajo bi moom rëy na moom, xëy na rajo bi moom ni mu ko yëkkatee woon rëy na. Télé bi nag moom émission yu bëri daanaka du ma fa fekk, ndax heure yi muy am ci marché bi la may fekk. Mais daal en tout cas nañ ko gën a jox gëddaam, nañ ko gën a jox gëddaam. Ñu ngi koy ñaanal daal, ñun daal ñoo ngi ci ginnaawam di ko déglu. Fépp fu mu pointé danañ fa dem. Waaw, fu mu pointé dañuy dem de. Waaw, ñun moom tooguñu fenn, fu mu pointé dañuy dem fekk ko foofu.
Ci sama xalaat moom metti na, parce que yàgg na fi te waxul lu ñaaw, deful lu ñaaw. Ah, ñu kontaan te ji di ko seetaan chaque jour. Wax dëgg Yàlla, loolu moom metti na trop, parce que waxu fi lu ñaaw. Bu fi waxoon sax mel ni mën naa kii, waaye wax dëgg Yàlla gisuñu ci lu ñaaw daal. Waaw, moom de moo ca sama xalaat moom, loolooy sama xalaat.
Léegi yow, yan conseil nga koy jox moom Kouthia, loo koy wax?
Ah, pour Kouthia moom rek mu gën a góorgóorlu rek, jàpp ci li mu jàppoon. Buñ fasee kanam ba mu yàgg, xanaa dinañ bàyyi. Waaw, na góorgóorlu rek, jàpp ci li mu jàppoon, parce que deful lu ñu naqari de. Waaw, na góorgóorlu rek.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Voilà, lii lañ leen indiloon tey. Population bi, gis ngeen ku nekk wax nga naka nga dundee, naka nga gisee génn bi nga xamante ne Kouthia génn na ko télévision Futurs Médias. Di leen jox dig daje ci yeneen i wax feeñ.